Soxna di sëy ak moom ci biir kër ba mu yàgg nga nekk faram. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Tey ci loolu la ñuy xuus xuusaale ci li nga xamante ni mooy xale yu góor yi nga xamante ni tëdd ak seeni jabara leen gënal, tëdd ak xale yi ci bitee leen gënal tëdd ak seeni jabar. Ndax bëri na ci biir néegu sëy yi, kenn sëyatul ak sa jabar normal. Ñoom daal ci biti lañ mën a summeekoo pirip dipp wala salaamaaleykum maaleykum salaam, nga futteeku jël sa yére tegee na le. Sama yaay laay bàyyi mu daal di koy décortiquer. Xale yi góor yi, bàyyi leen gaaw a summeeku. Yaay booy, lii mooy thème bi tey.
Macha Allah, thème bu amati solo. Toujours thème bu ñu fi indi am na solo, waaye bii da cee raw. Ndax xam nga suñu borom moo digle sëy. Te sëy dañ ni waru dàll la.
Kenn xamul fu muy dagge.
Kenn xamul fu muy dagge. Moo tax toujours booy sëy na rafet. Booy sëyit góorgóorlu te Yàlla rek tax.
Maa la ko wax.
Booy sëyit jàppal. Jàpp bi nag dangay jàpp mu jàpp. Mag ñi jàpp. Liñ naan sëyub xale sëfu mbaam la, mag ñaa cay jàpp ba mu dëgër.
Dëgg la.
Ndax mu dem. Waaye gis nga daba, di sëy di reewantu di reewantu ba tas sa sëy. Am na ñoo xamante ni si reewantu tasul seen sëy. Déedéet.
Dëgg la.
Am na jeeg joo xam ne dañuy sëy te Yàlla tax. Jàpp nag. Am na jeeg joo xam ne sëyuñu te Yàlla tax. Góor ña ñooy sëy sëy ba. Bu góor ga demee ba doyal bàyyi.
Yaay tamit, est-ce que sëy tamit dem na ba góor wala doyal di bàyyi?
Am na.
Est-ce que loolu mooy signature sëy?
Am na.
Góor ga doyal na rek ci sëy bi, war naa bàyyi.
Te jigéen di doyal di bàyyi.
Te jigéen Ci sëy.
di doyal di bàyyi. Waaw.
Waaw, dëgg la de. Léegi nga gis jigéen ju ne doyal naa.
Waaw, doyal naa sëkk. La mu saf ka ko macca ko xam. Yëf yi sëpp la la ko bënn nga ca biir. Xam nga toujours dama naan jigéen ñi góorgóorlu leen ci sëy, jàpp leen seeni sëy, naan ji góor ñi jàpp leen seeni soxna te Yàlla tax.
Yaay, est-ce que du xale bu góor bàyyi tooñ ko jigéen ka ba tax muy doyal ci sëyam? Wala moo fay gis loo xamante ni nii malgré lay doon ba tax mu tasub sëyam, wala mu doyal sëkk sëngañu rek ni bàyyi naa?
Ji ni xale bu góor di tooñe jigéen, noonu la jigéen di tooñe xale bu góor. Vice versa, ñoom ñaar ñëpp la. Gis nga góor gu takk soxna jël alal def ci, ñaanul Yàlla sëy tas, sëy booba tas.
Waaye yaay, léeg-léeg
Gis nga jigéen ju jóg ni dama bëgg sëy te Yàlla tax, am ci ak njaboot gu bare gu barkeel, ñaanul Yàlla sëy booba tas. Waaye nag dafa am ñoo xamante ni si dañoo bari caprice.
Ci góor ñi ak jigéen ñi.
Góor ñi ak jigéen ñi. Dafa am léegi wax joo wax ju am solo. Bu fekkente ni si dangaa takk sa soxna ba pare, làq sa gel ci biti, minute bu ne yaa nga ci sa kër coro.
Ba pare gaaw faa summeeku.
Buñ nee pirip rek nga summi sa yére jóg, am noo def daal di ñibbisi. Waaye da ngay machine, machine sax day noppalu.
Dëgg la.
Machine yi ñuy bàyyee muy diqi ba ca suufa suuf ñoo leen mën fuuf. Machine yooyu ñoo mën gaa yi fuuf, te dañ leen di noppal.
Te caabi
Ndax buñ leen noppalul ñu paan.
Te caabi juy ubbi sax bu yàggee ñu sotti ci diwu machine.
Waaw.
Ndax day dem ba day wow koŋ.
Waaw. Mbaa mu dem ba day foire. Léeg-léeg nga dugal caabi ci bunt di ubbi muy wëlbatiku rek, foire na.
Maa la ko wax de.
Segam machine yooyu nag ñooy foire, rawatina nit ñi, ay nit kese lañu.
Kese.
Léegi bu fekkente ni si dangaa takk sa soxna ci farata Yàlla, sunna su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, war a bëggal sa soxna, li sa soxna laaj nga jox ko ko, bu la sa soxna kobasee nga ne ko damaa sonn. Ah, sëy nag ration da cee baax.
Dëgg dëgg.
Liñ naan ma naan mandee ca gën, boo mandee demal tëri, bul yàqal ni naanagul. Waa léegi yow boo takkee soxna indi ko ci biir kër gi, waa luy sa waree fak moom, dee ko bégal.
Yaay, dangaa wax léegi
di ko jox, di ko jox li mu moom, mu lay jox li nga xamante ni si yow moom loolu nga moom. Yaram dafa am lu muy laaj, mu yaramu jigéen di yaramu góor. Saw yaram bu ko laajee Ah, nañu la ko jox ndax ngay nàyyi.
Waaye léeg-léeg yaay.
Waaye yaramam bu ko laajee, waa jox ko ko ndax muy nàyyi tey guddal fan.
Waaye yaay, léeg-léeg yaram laaj dara te duñ ko ko jox.
Waaye bu Waa, te duñ ko ko jox. Looloo waral ngay war a su sab xol di jeex, ndax bu sa yaram laajee liis tey, sa conscience lépp dara newu ci. Tey jii nag moom sama jëkkër ji bu ñëwee damaa bëgg mu bégal ma, ma bégal ko. Sa jëkkër ji fo ca àll ba ba mu neex ko, mu ñëw tëdd ni ku fuñ. Boo ko wokkee mun la xam nga lan la, tey dama sonn, soxna si may ma rek, dimbali ma rek ngir Yàlla, tey nag moom damaa sonn. Xale yaa ngi koy jooy fu ne.
Fu ne yaay booy.
Démb laa mujjee am appel ci lii.
Dëgg la.
Wallaahi moo tax ma bëgg cee insister.
Rawal.
Démb laa ci mujjee am appel, ab xale woo ma ne ma yaa booy, ma ne ko am, mu ne ma man damaa sëy ak sama jëkkër, benn doom kese la ñu am, waaye sama jëkkër mënatumaa fexe ba li ma moom man mu jox ma ko, te ba ma ko wokkee day lànk.
Boobu ma ngay summeeku ca biti.
Boobu ma ngay sumeeku ca biti, sumeeku goo xamante ni si te kat dañu lay woo te naan la xoola danga maa romb rek sama àddina tukki. Fi ne nii may waxee ak yow rek, sama Ablaye Ndiaye baa ngi taxaw.
Maa ngi bëgg a
Waa sa Ablaye Ndiaye naka lay taxawee ci àll bi te du mën a taxaw sa kanamu jabar? Nañu ma baal ci kàddu gi.
Looloo jaral laaj de.
Waaw, mooy problème bi. Léegi sa jabar dem ba maar, bu demee ba maar, yow it gis nga ci biti lu la turum tàcc, nga bàyyi mu bàyyi, nga dem ba ci biir jigéen bu defaroo bu taxawee yow may jëkkëram danga naan kii est-ce que moom la, fekk yow futiloon nga ko ba mu futi, mu génn defar waat tubaar fakkaala macha Allah, defar yaramam, ngeen di tasewaat comme ni nga ko waxee léegi, wa ilaa mu am keneen ànd ak moom.
Ba jekk. Sa xol di gundaan.
Li Papa Thione ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm, la mu doon wax naan dangay fase sa jabar mu ànd ak waa ji dem ca làmb ji, ngay summeeku, ñun di xataraayu, ñu naan jàppal, nga naan c'est ma femme. Du sa femme, yaa ko bàyyi. Yaa ko ba max ca góor ña.
Maa la wax loolu de, ku bàyyi jongo Ku jaayi jongo ma june faaj.
Boo ko ba maxee ca góor ña. Tubaar fakkaala Jongama.
Waaw, june tël.
Ku ba ma waaw, june tël. Nga bàyyi ko.
Waaw.
Waa góor gu taxaw tubaar fakkaala masha Allah ak i miskilam ñëw ni ko ciixte, ngay xataraayu naan sama jabar la, ak yow da nga maa war ak naan ko yow caga nga.
Waaw, aka ci gaaw.
Waa léegi yow boo tasee nooy tudd?
Yaay, olof googu nag ci lañ war a wax, ndax dañ ne boo tasee caga ngay tudd, te dañ naan baatu caga boobu dafa vulgaire.
Waaw.
Lan moo tax ñu naan caga? Te dégg naa l'islam moo ko tudde noonu.
Moo ni Boo tasee caga ngay tudd. Waa boo ne ko caga nga, danga koo woowee turam, dañoo xamul nag.
Te li tax mu nekk caga yaa ko ko def. Yow ko bàyyi mu dem.
Yaa ko ko def.
Dañ naan ko bàyyi xale bu jigéen bi yàllax nga ko ci xale yu góor yu baax yi.
Yaa ko jëloon Yaa ko jëloon muy xale bu tuuti, mu lay jëlee àddina di la yóbbu aras, macha Allah, nga ko fay jëlee di ko fi indi, ngeen dem ba ci biir nga bàyyi sa loxo, mu bàyyi loxoom ba lépp ba séparation am, mu bàyyi la nga bàyyi ko. Ni muy dale ci jigéen ñi noonu lay dalee ci góor ñi. Gu jigéen dina reewantu ba tas sëyam, tas ñetti yoon. Waa léegi bu fekkente ni si dafa reewantu ba tas sëyam, tas ñetti yoon, Te doyalu ci jëkkëram, jëkkëram doyalu ci moom, ñuy ànd di ngoroyoo, di ànd di naka su dul noonu.
te doyalul ca jëkkëram. Ba ndogal fekk leen ca. Yaay, am na ñu bari ñoo xamante ni tàggoo nañu ak seeni jabar, ëmbal leen ci kaw tàggoo bi.
Ci kaw tàggoo bi te mënatuñoo sëy.
Du fi jeex. Te mënatuñoo sëy.
Mënatuñoo sëy.
Loolu nag góom la bu nekk ci kaw askan wi yaay di xasan te ñu war koo wokk nag, wax dëgg Yàlla.
Kon nag Yaa xaytu mulaana, Yàlla dalaa may chance ne leen tante leen trois fois. Waa trois fois yooyu yëpp bu fekkente ni si da ngeen ciy sëy te mënoo leen a muñalante, te boo ko fasee bu demee nga toppiwaat ko wala moom mu topp siwaat la, kon nag jàppal xam ni kooku sa seytaane la.
Ñëpp a ngi sëy ci sëy boo xamante ni
Te tubaar fakkaala taat yu miinante, nañu ma baal ci kàddu gi.
Mënuñoo bàyyante.
Mënuñoo bàyyante.
Da nga ne la mu saf ko ko macca ko xam ne.
Waaw.